International ñu xam ko muy benn sénégalais wala benn, je sais pas, nit daal, benn kilifa ku def lu baax dëgg, ñu xam ko mondial, ñu ne sénégalais da ngeen ko dégg. Amul, duñ ko fi buzzer fii parce que loolu sénégalais fonkul loolu, fonkul. Du ma ne amul de, boroom xam-xam yi ñu ngi biir Sénégal, ay architecte, ingénieurs yi ñu ngi biir Sénégal, ainsi de suite, ñuy def lu baax ci biir dëkk bi ñu ngi biir Sénégal, waaye kenn xamul leen parce que loolu arrangé wul sénégalais. Loolu en général du jikko sénégalais daal. Vous captez? Di jikko sénégalais mooy, je suis désolé, yéen ngi saaga nday Rox su H24, mais yéen a ko poussé, buux ko, may ko doole, def ko Rox, def ko Adamo bu jigéen. Donc assumé. Képp ku mu fi taaj saaga sa ndey nga assumé. Je suis désolé parce qu'elle était pas comme ça. Personne lambda la woon bu toog jàpp ñàmburam, jàpp ay njabootam. Xam naa li ma wax, def compte soxor mbusóor, ma koy suivre depuis le début, ñuy suivrante, muy fecc kafree, waxtaan, muy waxtaan ci jàmm. Sénégalais yi ñoo dëpp carte gi, dugal ko ci daggalante ndey, dugal ko ci kaañu weerante, kaañu gang, kaañu teppi, kaañu nangam. C'est triste, mais c'est la vie, c'est notre reflet, on assume de tout un chacun. Dëgg neexul, il faut assumer. Léegi nag da ngay gis mu taf fi benn, je parle là de moi, taf fi benn soso, tuumal ko, yow nga ree. Mën na am yaa ngi doon ree di kekku, exemple la de, xam naa kekku nga kekku kekku ree ba périer, waaw, ree ba doxat foofu yëpp. Comme ni ma koy waxee, ah, dañuy reetaan, dañuy kaf en même temps. Nga gis nag yow mi doon ree, bés sa bés moo ñëwagul, cot sa xol. Nga gis bés ñëw mu teg la fa, mën na la tiiñal wala tuumaalaat la, say ree dagg. Nga ne ah, kon demal li ma gëmoon nee ci soso mi ñu tiiñaloon wala bu ñu tuumaaloon, kon ndekete Adamo day sos. Noo nañ ko waxtaanee rek, lii la Yàlla dogal. Ku nekk xaaral sa tuura. Ku nekk kuñ fi teg ba di ko def lu metti, ngay ree ba kekku, xaaral sa tuur ñu tuumaal la. Aada baqtaa ngi fi pour ñépp nag, bàyyiwul kenn, moom boppam la gëm, mi ngi may dégg. Xaaral mu tiiñal la, tiiñal sa ndey, tiiñal sa baay, tuumaal sa maamaati maam wala sa sët ngi ñëw sax mu tiiñal ko, ndax ñëppay ñam. Lii la Yàlla dogal. Te genre Adamo yi du ñu gàtt fan, xam naa li ma wax. On a dit les herbes, mauvaises herbes, ça dure longtemps. Ñi fi gën a baax ñooy gàtt fan. Triste vérité, Yàlla ñu Yàlla may gudd fan. Mauvaise herbe, ça dure longtemps. Loolu la ñuy wax ñax bu wow du gaaw a dara du ko dal, du caaxaan. Donc da ngeen di seetaan rek, xam ne ku si nekk dangay xaar sa tiiñal, xaar mu taf la yow benn pap, wala bés mu taf sa njaboot, wala mu taf, non mais c'est vrai, taf sa cousine, fekk mu laal la nag. Loolooy sénégalais. Tant que, merci, ça ne meurt jamais. Tant que laalu leen du leen def effet de trop parce que c'est ailleurs. Mais bés bu ñu jékki-jékkee taf sa rakk, nga jékki rek day dalay metti. Ah oui, ñu taf sa benn cousine, nga ne ah, sama cousine bi de la laal nag ñaf. Eh, ci ngay jékki-jékki ne non, Adamo booy yow, booy yow, bàyyi li ngay def, yow li ngay def rafetul. Waaye ba ñuy saaga ndeyu sosu, saaga ndeyu béti, saaga ndeyu keneen ak keneen, saaga ndey ba saaga ndeyu Waly Seck, yow da nga doon wax kek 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 kek, da nga doon ree de. Kon reewal ba kekku su ñëwee sa boor. Lii rekk la, lii dong la. Ku nekk xaaral sa buy, farul fenn, farul fenn, parce que réseau la, c'est virtuel. Non mais c'est vrai, Pape, damaa wax dëgg. Fii lañ doon toog, Adamo di ma ñamal, ñenn ñi di ree. Tey mos nañ, ñam nañ, ñam nañ de. Yéen ñëpp a ngi ñëw benn pied fa fa toj. Maa baax rek nag man soo di génn, c'est la vérité. Sama frère sax loolu ma wax, dama yaa ngi génn di weddil tuuma béti ñoom. Est-ce que biñ la tuumaalee kenn génn na weddil la? Ma ne ko ah, sàllaa kenn génnul de. Mu ne ma yaa baax ndooy, mais ñëpp ree ba kekku. Eh, dëgg laa wax, ñëpp a yéen soo leen ma ko wan sax, yéen a ngi doon ree. Seen ay sénégalais ngeen, ay y a des sénégalais, on est fake. Mais dama ko def ci xol parce que jigéen ju baax dangay waxal sa moroom jigéen lu baax.
Bu ñu wàññi sa morom di ko def lu metti, ngay ree di def yëf wala ci dolli, bés nga am sa bés. Parce que affaire yi, c'est like comme un boomerang, like comme ça. Chacun son tour chez le coiffeur, c'est comme ça, c'est la vie. Lii rekk la. Bés bu leen laalu rek yéen directement, dina laal seen njaboot wala laal seen tante wala laal seen dëkkandoo, parce que yéen la, ñun la, ñun ñëpp la, ñun ñëpp a ko dooleel. C'est le reflet, defu dara, c'est le reflet de Sénégalais. Yàq la ñu xam, waxante lu ñaaw la ñu xam, saagante ndey la ñu xam, harceler femme enceinte la ñu xam, yëf yu démoniaque, lépp lu ci kaw suuf, c'est la triste vérité, moom la ñu xam. Waaye ñay baax ña nga baax, waaye lii ci bon dafa ëpp, te li ci bon man duma ko fàtte. Pour dire vrai, on n'est pas amnésique, on pardonne mais on n'est pas amnésique, mooy dëgg bi. Donc def lu dara, ñii naan dafa bon ak dafa bon, bon na de, mais ñan ñoo gën a bon? Ñi leen ni weer, ñi ñëw lekk seen kër yi, dugg seen douche bi yàqate fa, ñooy ñëw wann sa wann, dugg sa douche jaxase fa, génn woo Adamo, fen lu nekk seen kër bi yëpp, du caaxaan, fen lu nekk seen kër gi yëpp ba yokku. Fekk lekk nañ seen lekk ba suur, yow yaa ngi baax, yow benn Sophie wala Maram ñëw tegal leen ceebu jën, sonn ca waañ ba, tegal leen sëdd ba, fekk daw nga marché, waasal leen jën yi, defar leen ñu lekk lekk, dugg douche ba jaxase fa ba mu kii. Te ak ñoo ñenn ñi ñoo ñàkk kersa, duñ ko sax raxas boros boobu noonu ñu war a raxasee douche bi, ñenn ñi duñ ko jël de boros noonu, xam ne savoir vivre la, il faut ngay jël boros boobu rocc ko soo demee douche xaw a boros mu set, mais dañ la fay bàyyi tâche, nga war a ñëwaat war a sotti liquide vaisselle foofa toj. Mais en attendant lekk nañ sa ceeb, tourné ñëw ne la may ma, nga génn jox leen, génn nañ, fekk jote nga ak sa jëkkër. Exemple bu tuuti la de, dañ ciy yokk daxaar, ndax ñun dëkk bu compliqué la, du xaste li may def, c'est la vérité, dëkk bu compliqué la, sunu plat dafa compliqué. Ñun waa Sénégal, xoola waa Côte d'Ivoire, taf taf ñu tegal la fufu foofa toj wala attiéké, def lu simple. Mais ñun ceebu jën, mboroxe, domodaa, suppu kànja, togg bi rek di nga ko togg ay heure. Noonu la xol yi, yenn xol yi togguwee. Sunu lépp a compliqué, tu es fatigué même avant de manger, comment tu vas? Eh bien, tout est compliqué chez nous, noonu la nit yi compliqué, et je vous jure. Donc je suis désolée, même nit yi ñoo lekk sa lekk bi génn, fekk sonn nga ba bëgg a dee, nga joteeg sa jëkkër, fekk sa benn jëkkër Ablaye dafa ne la ah yow Aïcha jox ma lee, nga ne ko ay xiddi ma damaa sonn. Moom seytaane ba rambaaj ba moo fay ne de, déggoo leen ma de, histoire amu fa woon. Yow da nga ne ko rek xidd ma damaa sonn. Moom benn Anta Gadiaga wala benn Moussa Numbe wan na ba wan na taatam tàng. Non mais c'est vrai, c'est la vérité. Pare taxaw yokk ci ay bi nag, yokk ci xar mi karaw cot saxoon. Damaa xam lii li ma wax am na fu ma ko teg rek ne ah yow, ah gis nga yow sa jëkkër ji nu mu la tontoo di, dañoo bëgg kaa. Déggoo li ma wax, dañoo mérité Adamo. Léegi am nañ buur bu jigéen, bu leen fi saaga Rox, bu leen ko xas, yéen a ko def nu mu mel, point. Am nañ bu Rox bu jigéen bi, ñëw leen kese nag. Mais c'est vrai, lii ngeen ni wër moom la ñu ñëw nommé sans blague, tegal leen ko sur le plat, vous assumez, chacun assume. Waaw, di yokk nag, fekk yow da sa jëkkër dafa ne la ah yow de jox ma nangam bi, nga ne ko xaaral ma ñëw, doo ne ko sax xiddi ma, danga naan ko xaaral ma ñëw, fekk moom mi ñëw lekk sa kër, jalouse na la, moo yokk xar mi karaw, naan la ah yow, ah yow gis nga sa jëkkër ci yow nu mu la tontoo, yow nga doon benn dof naan ko bu ma ko waxaatee, waaw nangam. Toj nañ kër ga, ñoo ko toj de, ñoo jaxase génn. Il faut que ñu yem foofu noonu ne ah yow de xuloo nga ak sa jëkkër wala la, waaye dañuy génn woo Adamo yokk ne ah da ko dóor boulon, kee da koo kurpañ, kee uppercut na ko, kee mboot na ko, ndox li moo totti ko di foofa toj. Te loolu yëpp dara amu si, danay yokk. Ceebu jën la ñuy lekk, defuñu dara lu simple, dañuy togg togg riigal riigal ba jàmb ci nday Dakar foofa toj. Xamante ne noonu la ñuy compliqué, suñu nettali noonu lay compliqué, danay yokk saf safal, lu saf rek la ñuy lekk. Kon fu ñu jaar nag Il faut muy saf-safal toq lii rekk la, te loolu la nit yi di wër. Non mais vrai, c'est ça que les gens cherchent. Sénégal bëggul lu calme, il faut que muy xumb di dagan, tu vois, saagante yi yépp, xeex bi, gars yi di dóorante, gars yi di keng-keng. Non mais c'est vrai, bëgguñu lu da leen ni ennuyé, vous voyez, ça ennuie, il faut muy saf. J'étais choquée. Ah, y a de quoi de. Ah, lii de la, ku ne xaaral sa wàll rek. Lii de la, lii de la. La fille riposté wul ba tey. Non, du mës a riposté, du riposté. Kan ngay waxal? Bu dee Betty la, du fi mës a riposté. Elle va pas sortir ici, jamais. Je lui ai dit dem leen ngeen nelaw, du ñëw. Nañ ku nekk wax li ko saf, du fi génn. Waaw, man maa toogoon sax, man Soso di weddi tuuma, moom jarul sax muy toog fii. Xam nga àddina bi lan la, ku si nekk xalaatal li la saf, na nit xalaat lu ko saf ci yow. Waaye yow, tant que tu as la conscience tranquille, c'est le plus important envers le bon Dieu. Le reste, on s'en bat les couilles, excusez-moi du terme, gros mot. Waa xale laa nag, il faut may wax yooyu wesh wesh. Vous captez, on s'en bat les steaks, on s'en bat les ceebu jën. Ku si nekk xalaatal lu la neex. Na ñenn ñi wax ne dafay njaalu, léegi nag moom defu ko, on s'en fout. Bu mu mës a génn, wax naa ko, et elle va pas le faire. Xanaa du nekk man ma sonn di wax fii nii muy di génn defi fi dof. Elle va pas faire ça. Mu may leen lu leen neex, du fi génn, defu leen dara. Elle vous a rien fait. C'est Dieu qui donne, c'est Dieu qui donne la beauté, c'est Dieu qui donne le mariage, c'est Dieu qui donne la richesse. Elle a rien fait. Ku bëgg nit bu rafet nag, soo xoolee ku mel ni Betty, danga koy bëgg. Soxor baaxul, damay wax dëgg. Lii rekk la, xoli na yaa na xoli yaa. Man de su ma gisee ku rafet, xaw ma lan la, même ku ñaaw sax duma la bañ, ndax Yàlla bind. Mais su ma gisee ku rafet, dama lay bëgg te Yàlla tax, ndax damay xam ne nga rafet. Xoola, macha Allah, sama doom laf cat, bébé Rose, ku ko dàq dafa mooy sunu Beyoncé. Te dama fier ndaxte man, je suis désolée, macha Allah, ñaawuma, mais bébé Rose taxawee sama kanam rek, sama rafetaay day nëbbu, laf cat. Vous voyez, non, je disais, Yàlla mooy maye beauté. Vous voyez, par exemple, macha Allah, ma ne man su ma gisee ku rafet, jigéen bu rafet, dama lay bëgg. Je vous jure pas, du ma géwél nag, da leer, parce que ñenn dañuy jaawale ñëw di ma jéem a daraake. Lii yëpp am na fii biir TikTok. Su ma waxee dëkk bi toj, du ma borom ñaari tuuri mu leer. Borom jëkkër laa, fidèle. Waaw, gëm naa Yàlla aussi, am na yu may bañ, même si je suis moderne, vous voyez, pour vous dire. Mais su ma gisee ku rafet, xaw ma lan la, dama naan dama lay bëgg. Oui, je trouve tu es belle, tu es belle, tu es mignonne. Oui, et alors? La preuve, loolu laa doon expliquer. May leen macha Allah, ñaawuma, mais c'est Dieu qui donne. Sama doom mooy Beyoncé, laf cat. Xam nga dama doon dégg Run the World, Run the World. Dama bëgg musique, xam naa looloo tax Beyoncé jege di sama doom. Te bi ñuy wax sama doom daa niroog Beyoncé, wallahi asim, sama frère yi ñoo ko njëkk wax. Maa leen bu leen di jaay xale bi, bàyyi leen kii. Ma dugg TikTok, Rose fu ma ko posté, même nit yi ñooy ñëw, da leen di jaaxal, dañu naan xale bi kan la, bulu Evi doom Beyoncé, nangam nangam. Waaw, loolu la Yàlla dogal, macha Allah. Rose su taxawee, macha Allah, sama kanam ba sourire et laf cat, macha Allah, sama doom la, catu naa ko, bu ko kenn catu wala balaa kenn di ko catu ku fun tak ma leen. Et su sourire Rose Fossette, su nooxee ba dugg ba ma sourire, et sama rafetaay dootu feeñ, sama taar day nëbbu. Mais dama ci fier parce que loolu laa ñaanoon Yàlla am, macha Allah, doom bu rafet, pas doom boo xamante ne day mel ni golo gu ngas. Non, loolu la Yàlla dogal, laf cat, macha Allah. C'est vrai, fier, je suis fière. Même doom su ñaawee danga koy bëgg, mais macha Allah, peut-être looloo tax. Mais dama doon déglu, xam nga, maa ngi sama business temps yooyu, TikTok amul, dara amul. Ba léegi dama maa ngi sama business rek, mais daan ma woon wax ak kenn, pour dire vrai. Je discutais même pas avec les gens, j'étais tout le temps dans mon univers, mari, époux, bah like mes enfants, point.
Enfin, ou même avant d'avoir Rose, même si j'étais seule, mon mari, j'avais pas tout ça, TikTok ak yooyu. Donc dama doon déglu samay musique, nekk sama bopp, def sama yoga. Yeah, peut-être loolu la Yàlla dogal. C'est Dieu qui donne. Pourtant jigéen boo gis, damay expliquer, am na rafetaayam, am na taaram. On a tous quelque chose en nous qui nous différencie de l'autre. Il faut juste cultiver cela, être fier de soi, partir avec la confiance. Dans ce cas, on va jalouser personne, on va pas avoir benn Betty rek bëgg yàq ko ci àddina pour nit yi fu mu romb bi Galsen dootu fa dund, fu mu romb ñu ne ko ah déglal ma kii njaalookat bi. Loolu yëpp ay duul la, loolu yëpp ay duul la, amul sens. Nit bu ko bañ daal, bu ko bañ ba di ko waxal yenn yi, amul sens, rafetul. Xam nga man nag dinaa kii xuloo comme niñ koy waxee, mbalit la, waaye xuloo war na am kii daal, limite, limite. Non, il faut des limites. Xam nga du loo jot rek nga sànni ko nit, non. Adja Diallo ku rafet la, elle est trop belle, elle est trop belle. Moom su gënoon dëgër rek daf may gën a neex. Voilà, xam nga man damay wax ñëpp dëgg. Su gënoon dëgër, yàgg naa ko défendre fee Snap, xaw ma ko nag, je cherche pas à la connaître parce que comme je dis, on n'est pas dans le même niveau de, quand je dis niveau, pas que je suis mieux qu'elle ou qu'elle est mieux que moi, mais façon de voir les choses et de se comporter, on n'est pas pareil, pour dire vrai. Ndax on a dit qui se ressemble s'assemble. Donc maak moom du ñu mën a def. Xam nga moom fu muy dem di hang out ak ni muy high level yooyu noonu, dur vibes ak yooyu, man bokkuma ci yooyu, pour dire vrai. Côté boobu laa koy mere parce que nit dangay nekk nit, surtout soo amee ay noonu. Voilà, damay wax dëgg, dégg dangay nekk nit, soo amee ay noon, bul may sa noonu ñu la reetaane. Voilà, soo may sa noonu ñu la reetaane rek, dangay neex a pàdd. Suñ la pàddee rek, suñ la jekkoo rek, mën nañ laa rendi ma détaillé, c'est vrai. Loolu la Wolof Njaay di wax, que la séntu ca gaalu xaj, soo dee gor bu fa lekk. Waaw, kenn daaxuma hang out, kenn daaxuma neex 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 ak noos. Damay dem Paris nii, Champs-Élysées, ku amul 700 euros fi may loger doo fa loger, en toute modestie, ok. Voilà, nii ci kanam damay dem Paris te Champs-Élysées laay dal tout le temps. Mais la preuve, dafa am fu ma yem. Ni dangay am foo yem. Soo amee ay noon, am ñi la bëgg, un moment donné amal foo yem quoi. Xam nga loolu, ku ñëpp tufli, su yàggee da ngay tooy aussi, ndànk mettiwul. Waaw, bëgg nit ki, wax ko dëgg ca la, ok. Voilà, côté boobu rek laa ko xaw a, voilà, pas mere, mais sama yoon nekkatu si. Elle fait ce qu'elle veut, je m'en fous, m'en bats les steaks, faut dire vrai. Voilà, c'est tout, rien à voir ak Betty. Betty danga koy wax dafay dégg. Voilà, Betty dafay dégg, pour dire vrai. Xale la Betty, xale la, parce que du sama moroom ñees sax. Betty dafa précoce rek, mais xale la, parce que Baye Ndiaye mënu koo jur moom, sans blague, rien à voir. Betty soo ko déggee mu wax téléphone wala mu wax ci snap bi nu muy waxee ak yow, da ngay xam ne kii xale la. Ouais, man la barki Yàlla defuma ko, barki Yàlla nangam, barki Yàlla soso grande sœur. Ma ne ko arrêtel, justifié wu bu justifié wu pour kenn, tu t'en fiches. Nañ ne da nga réew, nañ ne da nga soof, nañ ne yow yaa dem fekk xaw ma lan dog-dog ñëpp fii. Voilà, c'est Africa, ñëpp la ñuy tuumaal, on s'en fout si tu. Waaye xale la kay, ay yooyu lay am, xale la. Bu ma koy xam temps wu duggagul sax Pod et Marichou, li may wax yàgg na, boobu temps Bébé Rose sax juddoogul, xam naa li ma wax ca temps wu Instagram ba. Betty topp ma, ñu nekk xarit nag, du caaxaan, sama waay. Soo may ma Gucci bi, soo may ma lii, soo fa laa ko gisee rek, gis muy commenté. Li may wax yàgg na de, newaguma woon sax TikTok, ca laa xamee Betty nag, ca laa gis muy commenté rek, ma ne xale bi dafa rafet bi, xale bi du ma toppee nii, ma bind ko, du caaxaan. Foog mu jox ma snapam, yàgg na li may wax, Bébé Rose juddoo ko, ñuy waxtaan snap tout le temps, maa ngi numéro téléphone. Kon lu ma si wax rek am na lu tax, am na fu ma ko teg. Da ngeen bàyyi di fenal doomu jàmbur. Voilà, mais Betty day dégg, bokkul day dégg, Betty day dégg de, nit la tamit, am na jom, jàlla sant, am na jom, te nit dangay am jom, loolu laa bëgg ci nit. Nit nañ la tuumaal lu ne, nañ ne dangay waaye yow soccoo yeelu liir rek, lu ne lañ la ko waxal, waaye buñ la fekk ngay soccoo yeelu liir, waaye suñ la ko waxalee fekk la fa nga taxaw fa di ko def kay, loolu te foutu. Suñ la filmé jeex na, te fini. Dangay am jom.
Loolu la rek. Am jom. Parfois c'est pour votre bien. Xam nga, parfois hang out yi dafa neex, yooyu yëpp blow, you know, yooyu yëpp neex na, mais am na foo ñu yem, nañ am fu ñu yem. Kenn dàq maa blow, maa dàq blow ñëpp. Dëgg neex. Waaw, su ma sañse ñenn ñi duñ ko understand. Nii sañsew ma, attention. Waaw, dëgg neex. Sama sañse dafa dépassé Sénégal. Du jaw yaa ngi ree de. Et c'est vrai, xam nga, sama sañse ci boppam high level la, dafa dépassé waa Galsen. Egguñu niveau million yooyu may sañse, ay million laay sañse man taxaw. Gars yi ko xam na ñoo yéendu ne ah, kii de li mu sol ay million la ci CFA laaf ca. Ñenn ñi nag duñu xam, ndeysaan, xam nga bokkuñu. Kon man Yàllaa ma sànni Sénégal rek, soo moytul benn Amérique laa waroon juddoo. Après Yàlla jékki-jékki changé avis rek yóbbu ma Galsen. Moo tax bi may juddoo damaa bañoon a génn. Du caaxaan, damaa xam sama parcours. Xam man kaawuma kenn, damay waxtaan rek. Damaa bañoon a génn, dégg naa Croix Bleue laa mujjee rek, ma làqatu ci sama ndigu yaay mi. Dégg nag gisuñu ma, ma ne di ma ne rek duma génn, duma ñëw Sénégal. Waaye docteur booboo sob rey nga ma bam dee. Mënoon nga ma bàyyi rek ma dem cëppeelu ji benn chez aussi, you know, xam nga dama njool, maa ngi mel ni américaine laf cet. Fa laa waroon mën a nu may waxee Galsen sax duñ ma comprendre, dañuy foog ne damaa dof. Su ma bàyyi woon de fa laa dem cëppeelu ji, xool benn family rek dugg fa. Malgré tout j'aime beaucoup ma mère pour dire vrai, mais Sénégal tamit dafa bëri coow. Sénégal duñ la comprendre. Sénégal soo amul benn mentalité bi dañ lay sonal. Non, ah docteur, waaye docteur rey nga ma dee. Dafa am docteur yu sob mel ni sama genre jëkkër bi dañu sob mën a lijjanti. Soo moytu dama xool rek, xool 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 rek, yëndu rek. Xam naa Yàlla ci booba temps muy rewind naan ma lii ngay dund yow ci biir àddina, lii nga war a dund ak Sénégalais. Xam naa rewind bi man arrangé tuma rek, man bi rek làqatu nay waxante dëgg ne du ma génn. Te docteur bi jëlee ma ne ma force di nga ñëw Sénégal. Ma dugg, moo tax ma doon mer rek, ma doon mer rek. Gis nga de sama photo xale yi gars yi di dugal fu ñu ma fekk rek ma ne ma doon mer rek. Te dama doon xool foofu déjà poussière bi di ma sonnal. Non, du caaxaan, Yàllaa ma bëgg moo tax mu indi ma fii, ma am allergie chronique à la poussière. Sénégal nii rek sama bakkan bi di fat, sama bët yi di neewi yow genre Apollo et du ma comprendre. Te saa su ma dalee rek ay mbéju dokk wala genre gars yi du ñu comprendre, dañ naan da nga réew, Luz Clarita commencé na, gars yi di la mbéj, ñii di uppercut, doo comprendre. Non mais c'est vrai, bi ma ñëwee fii laa xam ne allergie la, allergie chronique contre la poussière. Xam nga loolu dafa metti, poussière du ma romb, su ma rombee mën naa fat. Sama pompe mi ngi nii, gis ngeen, poussière du ma romb. Yéen ñu naan Soso dafa set, rideau yi dafa weex, il faut muy weex, il faut muy set. Soso sa teint dafa set, il faut may set. Salte arrangé ma yow. Kon ngeen xam ne sûrement Yàlla loolu la gis, mu ne kii xaaral ma cëppeel ko Luxembourg lu mu bon. Vous voyez, jékki-jékki 16 ans rek mun a génn dëkk parce que kenn comprendre ma woon. Xam nga noonu laa doon toog, yàgg civilisé, yàgg set. Xam nga su ma amee lu ndaw dem dugg dem Grand Dakar foofu ci raay mu liis, ñu raayal ma sama bopp mu liis, ma mignon, ñëw takk sama bopp tiré ko, déggoo ma de, dóor sama robe turfet toog. Pape Mbaye wax na dëgg di, xam na ma di. Gisoo Pape Mbaye loolu la may tooñ bi, yow sa robe turfet bi te amoo woon wenn nga toog si digg Sicap rek ngay toog ci esplanade bi. C'est vrai, bëgguma dara laal ma, damay laal sama robe turfet. Non mais c'est vrai, suñ ma mayee benn 2000 ma dem raay mu lis 500, amatuma, tiré sama bopp, ñëw toog laal samay petit carax. Non mais c'est vrai, toog suñu esplanade laal sama pain chocolat tranquille. Nii laa yàgg mel nag. Sama jëkkër da koy wax sax, daa ma tu es dans ton coin nag. Ma ne ko moi j'ai toujours été comme ça hein chérie.
Mu ne ma je vois. Mu ne ma c'est pour ça que je t'aime, parce que tu es dans ton coin, tu fatigues personne, tu peux rester là tranquille, ça te dérange pas, t'as pas besoin. Ma ne ko ça me dérange pas, nii laa mel et tout. Loolu la Yàlla xam. Yàlla ni kii su ma ko fi bàyyiwee dina sonn. Imaginer ma sëy woon Pikine, benn waay ju dëkkoon Pikine naroon na maa takk de. Loolu it dama koy xalaat, ma ne sant naa Yàlla. Laay lee la laaw. Waa Pikine yi ma gis son seenu Pikine dañ may rey. Waa Pikine yi di toj TikTok. Et je vous jure, benn waay xamatuma nan la def ba xaw ma xam ma sax waay jooju noonu ku xàmmeetuma. Soo demee léegi bi may xool TikTok du xalaat ne man la sax. Booba temps maa ngi am ay 15 ans et quelques, ci lañ ma njëkk bëgg a maye pour ma dem sëyi quoi. Sama yaay tamit fu ko bàyyi, ma ne ko loolu mënuma ko. Waa ji daal Espagne la nekkoon, Moodu la tudd. Bu fekkee yaa ngi fi di ma xool, xale ba nga bëggoon takk te ñu dëkkoon amitié de, waaw man la de, rëcc naa la nag léegi. Waa ji, mais waa ji mooy loolu quoi. Ah, Moodu Espagne, xam nga temps yooyu ay ñoom temps ay temps yu bëri italien ñoo doon jaay garaaw fii di torojo morojo di jaay garaaw. Man loolu mënu maa góondi de. Sama yaay naan dama la koy may, ma ne ko ñaf doon dégg ma loolu de. Waa ji naan ni sama yaay te xool mi ngi doon def démarche de. Sama yaay xam saraxule làkk da laaw. Ma ne ko man may jàng, yow ça va pas la tête, yow ça va pas tête. Non, sama yaay saraxule lay làkkale moo tax yooyu ñooñu kii ñoom bi ma après bi ma amee jëkkër 17 ans la am, pour vous dire, mais 15 ans c'est trop tôt. Non, waaju ma ne kii xanaa waaju pédophile la wala man dama yàgg di wax de tuuti nag. Sama yaay di wax ak kooku, ah parents yi woote et tout, mu jaay garaaw naan waa moo du Espagne. Ma xool ko ma ne kii tànk mi tànk yu camembert la war a nekk. Waaye yow sama yaay wax, ma ne ko eh, moi je vais étudier, moi je ne suis pas dans des trucs comme ça, faut arrêter. Modou Espagne, sama yaay moo ma ko fàttali ne ma yaa ngi fàttali ko Modou Espagne. Ma ne ko kooku fàtte woon naa ko rek, may toj àdduna du dara. Xoolal waa ji ne daf may takk de, waa ji ne daf may takk, woo yaay jeeg papa jeeg maam jeeg maamaati maam jeeg yëpp ñuy woote ne di def démarche. Ma ne sama yaay man xaar la ma ñëw, sama papa daay woo. Ma woo, defe naa sama papa moo arrêté loolu. Xam nga moom sama papa militaire like moom armée la def, armée sans blague, affaire de colonel yooyu, il blaguait pas. Mon père même il nous parlait français, il fait eh, je blague pas avec ça, et les jeunes là, c'est quoi ça, c'est quoi ça, nangam wax ndeysaan. Sëy ba wulaa ñaay musuma sëy nag, sëyu ma woon, jotuñoo sëy. Ma yàq projet bi, waaw ma yàq ko. Ma ne sama xel bi ma laajee waaj, sama yaay laaj waaj ndax sama yaay mi ngi ci démarche, doon démarche de ak a bëri fit, naan ko fan lay sëyee nangam nangam. Waaj naan ko Pikine. Ma ne woo naa jóge Hann Maristes dem Pikine, ah du dara nag, waaw yëpp dëkk waaye la nag, bu ma kenn mere, mais mënu maa jóge Hann Maristes dem sëy Pikine. Ma ne ñii bëggaluñ ma lu baax, what the hell. Maa ngi seen nag picc mi man, ma ne leen yéen da ngeen xamul ne ma bëri ambition, da ngeen maa teg dof dof famille bi, mais maa leen gën a muus, gën leen ëpp ambition. Fekk man maa ngi xool picc mi du caaxaan. Xam nga moytu leen ku tey ku dal kuy toog moom kese. Sama genre bi ñu naan wér naa wérul, genre yooyu ñoom ñooy tekki, du caaxaan.